Waaw, sakina sama yaay kuy gole kuy dem ma sama kuy gole.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf Seck.
Yàlla na loxo bi wër. Jërëjëf yaay booy, yàlla na baat bi wër. Waaye mbokk yi, bis biñ jëm muy la kat daa ànd ak ay sponsor am, ndax boo xoolee Jéeri li mu woote du yëfu xale te tamit du lu ndaw, ndax boo xoolee sponsor bi nga xamante ne nii moom mooy CGP, ñu naan ko Challenge Global Pro Business, moom it ci sponsor yi la bokk, ñëw fas yéenee jàppale ki nga xamante ne nii moom moo di Jéeri ci première journée lutte avec frappe. Waaye tamit dafa am beneen sponsor boo xamante ne nii mu ngi fii, moom mooy Mame Bourake traiteur, moom tamit ci sponsor yi la bokk, dafa ñëw fas yéenee gunge Jéeri ci première journée lutte avec frappe. Waaye tamit noonu la fi Ndoy Lumière nekkee waa Kër Xaadim. Dañuy jublu rek dem ci signature bi direct balaa ñuy gën a guddee, ndax dañoo xaw a tardé. Géwél Mbaye, damay woo premier combat bi, Bébé Jackson la, moom laa bëgg nga yóbbul ma ko. Su paree nga yóbbul ma Baba Jaxal numéro 2. Ay ca Bébé Jackson. Amul laalante, bu kenn laal sa morom. Ay ca yóbbul ma ko Baba Jaxal numéro 2. Laa ilaaha illallah, kay taxawee nii mbër. Xale baa ngi ci état, xale baa ngi ci forme. Mbër, ñëwal nii tuuti s'il vous plaît. Mbër, respecté naa la. Mbër, respecté naa la. Respect boobu nag sa nawle laa delloo ma ko. Respect boobu sa nawle laa delloo ma ko. Yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen te yéenay mayante xaalis, te yéen ñaar ñëpp a ngi ci forme, te kenn ku ne mun naa doon roi des arènes. Mbër, nuy naa.
Yaar naa la, di la jox sa waaja waaye di ñëpp di sant ñëpp ñu toog nii ñëpp, di bëgg waat sponsor bi, di ko wax ne ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay.
Mbër, ci loo nekk yow?
Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla di julli si Yonent bi, di ñaanal sama pap fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jógee, di ñaanal sama yaay yàlla na fekkee sama njariñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njariñ. Waaw, di bëggee ñu fi mbëri fi toog yëpp. Waaw, di bëggee mbëri yëpp, mbëri mag yëpp, mbëri ndaw yëpp, ak ñi nekk nii ñëpp, journaliste yi. Waaw, surtout homme de tenue yi tamit. Waaw.
Mais lan la, lan moo waral nga ñàngal?
Non, dara, ay mag ñoo ma yónni rek ne ma boo demee taxawal nii nii. Waaw, bul def leen loo xam ne dañ lay xeeb. Waaw.
Mbër, sa adversaire dégg nga li mu wax te teg si daa ñàngal.
Kii ñàngalam bi moo la gën a xam ne li muy woote diwoowu ko, maa ko si gën a bon fuuf. Jaxal dama ne la ay na jaxal foo taxaw naa la fekk, naa la duma, naa la jàpp, maa la si gën a bon fuuf.
Taxawal nii
maa yónni Papa Bara dara ma mbër ah, ma ne ko ah, mu ne ma def si nànk ñu njogoon, damay dem nànk ñu njogoon par force.
Ok, temps yi daal njogonalu ngeen xewal, yow da ngay reer wala njogonalu?
Lépp laay def, damay filaa toole, filaa toole dëgg dëgg, filaa xam-xam mool si bopp gaal doole piir si digg mbaal.
Booy, du man ak yow. Yaa ngi kebetu rek di wax, mais barki Seydina Mohamed, si géew bi dama lay dóor.
Booy taxaw borom maa la si gën a bon fuuf. Maa yàqu yàqamti ma. Doo puus doo paas.
Waa taxaw waa instant nii mën naa waxal, defal lu la neex, mais wër na alxuraan, bu ñu duggee si géew bi maa lay dirigé.
Doo puus doo paas. Man ngay waxal doo ma xool ana ngaa dof yow. Ana xam dof ngay waxal yow.
Booy, maa la gën a dof foofu. Barki Serigne Ba, maa la gën a dof.
Bu leen laalante.
Kenn diwoo ma de booy, maa la si gën a yàqu 100 000 yoon.
Wax booy nga am ay nii. Yaa ma si gën a yàqu.
Tali géej gi ñam nga fa. Dal nga sa yoon di daw.
Booy, dëgg yaa ma si gën a yàqu.
Maa la si gën a bon fuuf. Nga demal si jële bu ndaw.
Le 4 incha Allah, wër na alxuraan kër.
Nga demal si jële bu ndaw ñam na tamit laaj ko kuy bi nu mu diisee.
Booy, amul dina bu ndaw, amul dawal jàmbaar moo gën.
Booy, maa la si gën a yàqu fuuf booy.
Booy, ngay wax sa neex.
Booy, yaa ngi soxla la rek. Da nga am combat amoo combat booy.
Booy,
Sa bët yi ngay xam nii looy tiit yow.
Abdoulo, war na Serigne Touba, bu ma la jàppee naa la jàpp laa la jëm la ba jëm la nekk sa ginnaaw.
Abdou laa tudd ñëpp. Aduna ma xam Abdou mooy daw fépp laa la wax.
Yow booy, dafa nang li lay.
Te booy li nga foog du ma daan.
Waa du la yàq.
Yàqu woo.
Waa baax na.
Booy dawoo dara moo ma lay influence da laa jaay.
Kon xam nga ne xam naa la bu baax. Influence, influence, influence.
Mu lay influence da laa jaay.
Kooku sama coach la booy, kooku sama coach la.
Ah booy ma noppi ma nga may seen waaye ngay tapet doo puus doo paas.
Te ay ayu maar ngay wax sa kanam gi nga mel ni sira doole nii su ma la jàppee.
Ay ca mbër, ñëw leen nii ñu wax ci combat bi. Yéen ñaar ñii, seen combat day gaaw wala day yéex?
Kii dama koy xeex ak moom par force na taxaw bu mu yor nii laa koy tàllalee mu dina ñëw. Kii di ñëw.
Barki Seydina Mohamed, kii war na alxuraan su ma kii nen la taman xeer laa buñ dalante yow yaay toj. Booy, maa la mun, maa la pour doole. War na Alaaji Fall, bu nekkee kanam ragal nekk na si man wala li may wax nekkul dëgg si man, Yàlla ma daan jël bu ñaaw.
Xanaa laajte woo xanaa laajte woo xanaa laajte woo xanaa laajte woo.
Booy, maa la mun fuuf. Yow xamee woo booy, bëre woo, dafa nànk rek ngay dof dof di xëpp sa biir dem naan ay ngee.
Dama seetaan tapet ah ma la war a bëre.
Kan mooy njëkk a dóor ci yéen ñaar?
Kii maay puus maay paas maay dirige du def dara day taxaw rek na tekki tekki wan ko yow bu ne rëbb mu ne paccax.
Di nga def dara wala?
Waaw, bismillah, ñëwal, maa lay xaar, maa lay xaar, ñëwal.
Bu ndaw bi ngay waxal xool ma bul tiit.
Bu bis baa nga ñëw. Yow booy, amul lenn lu may tiis si yow, amul lenn loo xam ne ma ngay bàyyi xel si nit, du ma bàyyi xel nit.
Bul tiit. Maa ngi nii rek. Ah bu ndaw waaye
Nga may bu ndaw bi taxawal fii, li ngay def ni amul sens, ni ngay wengaloo noonu laa lay daanee, nga xam ne lépp dëgg la.
sama yaram maa ko gën a yow.
Góor da ngay dëgër.
Sama yaram maa ko gën a sama yaram maay borom.
Waaw baax na, waaw baax na.
Dama neex laay def.
Ay ca woote leen.
Waaw, bu su jógee di woo waa Kër Massar bi yëpp, waa Kër Massar di leen woo si làmb ji bu baax, ñu si mel ni waa Alaaji Paare fi ma jógee. Waaw, di ñaanal mbëri mag am combat sama koñ yëpp, ay ñoom jinne bu ndaw. Waaw, ñëpp di leen ñaanal ndam.
Ay ca mbër, en attendant mu génne listam, ñëw.
Waaw, maa ngi woo waa Guédiawaye yëpp, 53 ASC yëpp maa ngi woo si combat bi. Waaw, di si woo waa Rukk Tous, waa Massa Mame Diarra Pak Bami Sarr. Waaw, Massa Sam fépp maa leen woo. Di woo Bawol Bawol yëpp si làmb ji waaw. Surtout Abdou Baye waaw comme noonu da ko yoolee ci top bi ak Jili Mbay lépp maa ngi koy gis. Bilaay walaay. Ay ñoom waaw waa Pàkk ba maa leen woo ñoom ñëpp ñëpp. Bàyyi ma kenn Mame Mbaye ah Xarim Bey Thiatou Bawol Ahmed Diop ñoom ñëpp maa leen woo. Su ma limee damay jum ay ñoom Pam Ndong. Waaw yooyu ñëpp maa leen woo pour ñu jàppale si boole bi waaw. Dina may na nga liiral ma lii tuuti.
Ah kon yow booy, yow da ngaa yor liste, jàng nga yow.
Ma jàng naa bu baax. Waaw, di bëggee Baru Espagne, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax, ak yo imo ak Sané Bamba kaa am dox dem, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Gana Kebe, maa ngi lay woo si làmb ji. Cheikh Omar, maa ngi lay woo si làmb ji. Di bëggee ñoom vite fait, ay ñoom La Rose, ñoom Boy Sey 2, ay ñoom Sawala, ay ñoom Sa Bokkal, ay ñoom Jinne bu ndaw Latir Dollar, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Modou Fall Ndaanaan, maa ngi lay woo si làmb ji. Aliou Fall Ceddo, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Waaw, di si woo Mbang borom jinne yi, borom jilas, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Kii lenn laa koy wax, yow booy doo kàmb.
Woote nga ba pare, yaa ngi woo borom jinne yi.
Yow doo kàmb.
Ay ca nee na
Yaa mel ni aari
Bébé Jackson nee na mu ngi woo Magi, mu ngi woo Alou Ousmane Dieye, mu ngi woo Dom Sall, Masamba Touba, Masamba Bey Touba mu ngi koy woo. Masamba Bey xam naa ko de. Mu ngi woo tamit Goro Fall Boucher, mu ngi woo Guy gi borom Escale, mu ngi woo tamit Baylo Mor Belende, kooku dañoo bokk tur. Mu ngi woo Abdou Baye, mu ngi woo tamit Pape Ndong. Ayca yéen ñaar ñëpp, que le meilleur gagne, amul laalante. Ayca mu ngi noonu mbokk yi. Loolu moom mooy premier combat bi nga xamante ne nii war naa am le 4 janvier. Boo xoolee ñaari xale yi ni ñu signature, xam ni car macha Allah bis bi dina neex te dina ala daw mi, ndax premier combat nu mu jaaree yoon, grand combat ba noonu lay mel. Waaye deuxième combat, Bourguel, damaa bëgg nga yóbbul ma aada bu ndaw, aada bu ndaw ana nga?